Incha Allah naa ñëw waxtaan ak yéen. Résultat yi nag, ni mu génnee safaanoo na ak suñu bëgg-bëgg, waaye xam ngeen ni Borom bi bu dogalee bëgg-bëgg yëpp ay tumranke. Li ñu dese nag mooy man a samay ñoñ mooy ñu féliciter, ñaanal ñi nga xam ne tey Yàlla def nañu nekk ay conseillers au niveau de la Médina. Di leen wax ni ñun de suñu ñaan yooyu ak suñu ay conseillers dina leen topp saa su ne. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may leen wér, may leen kattan, may leen xel ak xol boo xam ni dinañu jëriñ askanu Médina. Ndax li ñu bëgg ñun ñëpp, jàpp nañ ñoom loolu lu ñu bëgg mooy Médina nekk dëkkuwaay bu yees bu ànd ak jamono. Waaye jamono yi ñu toll, sama xel nag, sama xel yëpp mi ngi dem ci jeunes yi, suñu xale yi, ñu nekk ay jàmbaar, ñu nekk ñu ma bëgg, bëgg boo xam ne sax dafa jéggi dayoo. Ñu nekk ñoo xam ne dañu am yaakaar ci man ak yaakaar li nga xam ni mbébétoon naa ko pour Médina. Ma leen wax ni nañu dal, nañu serein, nañu xam ni Messi sera toujours à leur côté. May wax ni aussi sama xel yépp mi ngi dem ci jigéen ñi. Ah, jigéen ñi, maa ngi leen delloo njukkal. Dama daan topp campagne bi yépp ba mu guddi, bàyyi seeni kër, du tàngaay, du naaj bu tàng, fu ma dem saa su ne ñi nga wax man, ndax ñoom tamit yaakaar. Ma leen wax ni incha Allah aussi je ne les abandonnerai jamais. Naa nekk seen wet ci leen dimbali. Ma leen xamal sax ne leen dès suba incha Allah am na financement boo xam ni lijjanti woon nañ ko. Dañ doon bañ si fin élection bi ñu koy joxe, ñuy defe ne leneen lañ si jublu, waaye incha Allah à partir de demain financement boobu dina commencé génn pour jigéen ñi. Loolu di mandargaal li nga xam ni moom la ñu bëgg si jigéen ñi, ñu def ko te amuñ si benn arrière pensée. May gërëm tamit waa Benno Bokk Yaakaar wala ñi nga xam ne nekk nañ si Benno Bokk Yaakaar, jàppale ñu loyalement, dimbaluñu si biir combat bi. Ñu leen di gërëm. May gërëm particulièrement ma grande sœur Ndeye Seynabou Ndour, muy jigéen.